الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu del siwaat ci 1558 bi awnillahi wa tawfiqi. Di jégglu ñaari fan yi ñu nekk ci ab tukki, moo tax ñëwaat nañ ci daara ji, incha Allah, fas yéene ànd ak yéen wéel rekk fan yi mujj yi ci at mi nu nekk, nu ci jullit war a jeexale am atam moom. Nu ñëw rek ci ndénkaane Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, indi ko muy contexte boo xam ni mooy li ñuy dund. Nu jël njàngale moomu, nu defar ko ci ba nun jamono ju nekk dañuy rafet aw jëfin ci kaw suuf. Ndax lan? Dafa am ku nekk ci suñ biir jàngal nu, muy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy sunnaan soosu. Am na ay laaj yu bari, waaye benn la ñu tontu tey, ci des ñu bàyyi ba bari yoon. Man mbokk mi dafa ni ndax mu jóg jàpp ni xaaral ma waajal julli gi, jàpp noppi ñëw toog di xaar waxtu wi des na tuuti, mu faf nelaw. Nelaw yooyu ndax ba loolu bàkkaar la wala déet? Déedéet, nelaw yooyu du bàkkaar. Jàng lañu fi ba tey hadiis bi wax ni ñett ngi nii ñoo xam ni deesu leen bindal bàkkaar ci moment yooyu ñu toll. Muy kan ak kan? Ki nga xam ni masooragul, waaw, wax dëgg Yàlla, masooragul, nekkagul mukallaf, duñ ko bindal bàkkaar. Ki nga xam ni day nelaw feeg yeewuwul, duñ ko bindal bàkkaar. Defe naa ñetteel ba mooy ak ki nga xam ni xel ma dem na feeg wérul, feeg wérul. Te ñett yooyu yëpp boo ko xoolee di nga xam ni lii moom ci Yàlla la jóge, ndax moom la xel nangu. Waaw, am na boo xam ne sax moom da caa boole ku fàtte. Waaw, muy hadiis bi tàmbalee rufi al xalam ani thalaatha, yëkkati nañu xalima bi bindal nit ki ay jëfam feek yeewuwul moom muy neew, boroom xel mi feek wérul, kiñ naa ab dof, ak ki nga xam ni dafa fàtte. Am na yeneen yoo xam ne bu ñëwul ci hadiis bi mooy ku ñu forceek yooyu yëpp moom it. Waaye lan mooy nelaw yoo xam ne kon waa ji bu jógee day jàppaat, ginnaaw amul bàkkaar it moom day jàppaat, ak nelaw yi xëy du jàppaat? Waaw, xam nga dañoo wax ni nelaw yi nga xam ni dafa diis te gudd day toj njàpp, yi nga xëy dafa gàtt te diis day toj njàpp, yi nga xam ne dafa woyof te gàtt du toj njàpp, même yi nga xam ne sax dafa woyof te yàgg du toj njàpp. Waaye yooyu dañoo sopp moom nga jàppaat. Yàgg na waaye woyof na. Woyof mooy lan? Yaa ngi toog yor jàpp, mën ngaa wéeru sax ci poto biir jàkka ji, biir jumaa yi, ñu bari da leen di dal. Bàyyi bu mel ni yow xamutoo li xew ci biir jàkka ji. Waaw, yaa ngi loolu gis kii di naafila sa kanam, kii yor kurusam, léeg-léeg nit làng ak yow def ñaar ràkk daal ni salaamaaleykum, nga fay ko. Yow mu mujj yow sa kanam xamutoo lu def parce que say bët gëmm na.
Waaye ki sa wet bi mu ne asalaamaaleykum, nee nga ko maaleykum salaam. Yaa ngi dégg, nelaw not nelaw, waaye yaa ngi dégg as ndiir yooyu. Ginnaaw bu nit waxee ak yow nga tontu ko rek, xam nga loolu ngëmmentu la rek, ngëmmentu la rek. Loolu lañ ne nag bu fekkee dafa yàgg lool, dañoo, maanaam léegi dañoo sopp rek, sopp nañ maanaam nga jàppal. Waaw. Waaye taxul ñu ne am nga ca bàkkaar. Waaye nelaw yi nga xam ne nag yàggul day daanaka 5 minutes la rek, waaye nit dugg na ci néeg bi wax ba génn, wala romb la ci, dugg ci biir saal bi, dugg ci néeg ba génnaat te yëgloo ko. Yàlla bu mu dégg ngay xaran nag. Waaw, mu duggaat nga ni bëreet, ah, yow sëñ bi da nga doon nelaw, nga ni ah non, déedéet, ndax yow dafa gàtt. Fekk moom mi fi duggal léegi wax ak yow tontu woo ko, xam na yaa ngi nelaw. Rawatina nag diggante boobu bu yàggee, yooyu da ngay jóg jàppaat rek, yooyu da ngay jóg jàppaat rek. Waaw. Ala kulli haalin, kon yooyu yu am solo la. Mu des nag mbokk mi mu ni àdduna mi nu nekk moom daal, wax dëgg Yàlla, bu xalaataatee li mu dégg ci taskir ci at mi ñu génn ak yeneen waxtaan yi muy déglu daal, day mel ni nit ñi dañoo war di won ginnaaw àdduna, waaye day mel dañ koy gën a bëgg saa yu ñu xëyee. Waaw, balaa jant soo nga gis xam ne nit ñi dañoo gën a bëgg daw jëm ci àdduna. Te loolu nag mu jaaxal ko lool. Waaw, loolu moom mën naa bañ a jaaxal kenn, ndax mboolem yi nga xam ni dañ koy tere, ñu wax ni day yóbbu nit sawara, dafa xaraam. Yooya dañ ko wutal ay béréb yoo xam ni nit ñi lañuy dem di ko seetaan yi di fay. Yi nga xam ne day yóbbu nit aljana, yooya am nay place jigal ci biir koñ bi doo fay, muy jàkka yi ak jumaa yi, ak def saw ñaq ci daara ji ne ci koñ bi, wala nit ki nga xam mi ngi yëngu ci lislaam nga xam ko sax, nga xam ne tey jii rafet na la léeg-léeg ngay génn asaka, nga jël lu dër jox ko nitu daara kii nga xam ni loo ko jox lu demul ci njabootam, ci Alxuraan ci la koy delloo, ci lislaam, ci lu jëriñ nit ñi. Wala moom sax soxla na ko, am nay bor, bëgg na nangam, ndax lan? Waaye déedéet, déedéet, sa asaka jooju kay daanaka faneen la jëm rek, waaye du danga koy teg ci, danga ciy jël lu am solo. Xam nga ki nga jël 1 500 000 jox ko, wala 500 000, wala 400 000, li ñu nekk sëriñ daara taxul de, waaye dama ne waaye sëriñ daara boobu de, dee la ko dugalal foo xam ne day, dina ko dugal foo xam ne day, ndax yow ba nga ko joxee rek, alalam nga ko jox, waaye mën na laa defal wala ñaanal la loo xam ne am na keneen koo ko jox koo xam ne day, moom du la def li la sëriñ daara bi defal. Parce que mbokk yi, ki la wàcceel kaamil, xam ngay sëriñ daara boo jox 300 000, 400 000 day, soo ko waxee boo ko waxul it, xam nga dee la wàcceelu kaamil Alxuraan. Waaw. Waaye kon mbokk yi, mu mel ni àdduna moomu, mbokk mi ni dafa gis daal nit ñi ci lañ daw jëm, te xool gis lii mu wax ni moom moo am. Ak mbokk mi nga xam ne nee na li muy liggéey yépp ci ay teg ak i prêt ci la ko sukkandiku ba taxawal lim taxawal. Teg mbokk yi, noo ngi ci at muy bëgg a jeex. Jullit bi dafa war a góorgóorlu fexe ba boo munta ñàkk a bokk ci tegit, ndax ñu bari ci la ñuy lijjante xaalis, te teg muy lu am solo. Gis nga bu ñëpp jubee, ñi bokk teg bu ñëpp jub, boobu teg moom macha Allah. Ba attaqué ci bokk teg gi ba pare, ci ëllëg sa mu faatu, kooko danañ ko mën a lijjantil. Am na ci ñoo xam ne dañu koy baal ndax ñoom tegal nañ ko. Ñi nga xam ni waxuñu dara wala baaluñu ko, ay mbokki waa ji nga xam ne moo war na, moo bu bàyyoon alal ña koy donn, ñooñu ñooy jox borom teg yi. Teg moom dagan na système wutinu dajale xaalis la, ndax mënoo ko dajale ba defar ci dara, te boo bokkee ci teg bi di nga dajale ngir defar dara. Kon bu ñëpp jubee baax na, waaye maal asaf nag da ci am ñu sant Mbeng, loolu daal moo ko yàq ak ñu sant Jeng. Kon nag bu ñëpp jubee rek bokkal ba ci tegu nag di def après ci banque yi. Loolu daal buñ doon bàyyi ba mu doon lu munta ñàkk, amoo foo ko wute, moom rekk fi sës, ndax lii ci sa dund la bokk, nga dem jël ko ba mbir moomee lijjanti ko, nga wéyat ci say lijjanti bopp. Ndax prêt bi moom day am ay intérêt yu ci tegu, te intérêt yooyu moo xaraam. Moo tax nag ginnaaw jullit bi moom bu deman tey jii ba ndeg di dox ci àll bi, dox réer, xamul fu mu jëm, mànding bi xiif na, mënatu la dox, te amul dara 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 lum lekk. Fi mu tooge noonu am ak lëg gu doon lëg gu ñëw ba tolloog moom rek mbëkk garab faf dee, wala mu fekk ko muy wequ. Ndax waxuñu nag lu dee ba néewi nga xam ne moom boo ko lekkee mën na laa faat, waaye booy lekk medd day lekk, day nekk loo xam ne lii léegi la dee, yoo xam nga ci dara. Waaw, kon su ko defee dagan na nga lekk ca ba suur, nga jël ca daal di yóbbaale, waaye boo séenee dëkk danga koy sànni, boo séenee dëkk danga koy sànni. Ndeysaan su ma ko nettalee léeg-léeg mu fàttali ma sama benn magu daara ci dëkkandoo yi nga xam ni dañoo jaxasoo lool lool, xam seen doom yi kenn ku ne lekke sa kër moroom moom moo la gën a lekk sa kër baay. Am ci nag waa am ci nag koo xam ne moom dafa néew doole lool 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 lool, ndeysaan. Waa koñ ba ñëpp ñëpp tane ko, xam ni ñoom seen kër li ñuy togg yàpp moom bari na lool. Benn bi nag fàqir bi moom ginnaaw moom ñaare saa yu ko toggee rek dañ ko ko may. Benn xale bi nga xam ni baayam daa bari alal dem ci kër ki yaay baayam néew alal, fekk ñuy lekk, xale bi ñëw ànd ak xale yi ñëw bëgg a lekk doomi boroom kër gi. Boroom kër gi ni ko déedéet bu lekk, mu wax wax mu téye loxo bi. Ba xale bi ñibbee nag wax ko baayam, baayam léegi gis waa ji mer lool, ni ko yow sama doom, suñ doom yi ni ñu demee, sama doom ñëw sa kër léegi bëgg a lekk foofu nga lépp. Mu woo ko ba ci biti, mun ko sëñ bi, man de lii ma leen bëgg a wax de xaw na ma diis, waaye woyof na ma nag. Mun ko lan? Mu nettali ko léegi fa mu jële yàpp wa. Waaw, xale yi xiif lañu, amuñu dara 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 luñ lekk. Mu gis xar mu dee léegi ñu sànni ko, mu fexe bàyyi ba dem ba ci guddi, mu fexe ba dem fees ko, daal ci jël ñaari tànk ginnaaw yi indi këram, jox jabar bi mu togg. Léegi nag kële baayam moom ke dëkkul ci kër gi, baayam am na lu mu ko jox, kooko daganul ñu bàyyi ko muy lekk medd. Mun ko lii moo tax keroog di keroog wax leen ni waa jooju am na lu ko naqari, muy ki bari leen, ndax xamul woon ni kii mi ngi dund lii. Fa la jël engagement wax ko wax yu wax yoo xam ne day defar ab diggante te tàmbali koo jëfe. Waaw, xam nga ñaar ñooñu bokkuñu. Waaw, kële moom dafa dalaa def, dalaa rey ab gàtt def ko ci frigo bi, ñu du ko lekk ba mu jeex, mu reyaat beneen. Kële moom bu ko ñemee xañ na ci xew la wala tabaski la wala nangam wala nangam. Mbokk yi, kon ab jullit bu tolloo fii day xool ginnaawam, xool ginnaawam na ci boole waaye la xool dëkkandoo yi, xool ay dëkkandoo. Waaw, boo bokk, rawatina nga bokk ci jullit yi nga xam ni Yàlla da leen a mane gan, ni ko olof di waxe. Waaw, doonte ñooñu nag ñoo gën a néew ci nit ñi, waaye nga bañ a xeeb yenn yi.
Boo gisee lislaam moom bëgg nit ki woo boo làngeek moom nga soppi cin, ndawal gi xañ na bu munta yaatu nga def soos bi na yaatu ba nga mën caa joxe. Xam naa jamono jooju nag, jamono léegi bii am na ñoo xam ni ku leen jox ñeexum kese moom di nga dégg woote dul ba, maa la ko wax. Waaye loolu am njàngale la mu rëy rëy, muy hadis bu ñu mën a jariñoo ba léegi rek. Mooy kon kii kat bàyyiwul dara, ba liy xeeñ sa dëkkandoo sax mi ngi ciy bàyyi xel, bàyyiwul dara. Ba nga yor ab itaas nga tiim koo xam ne yooyu wax dëgg Yàlla waa këram bu ñuy sangu après nga gis leen, loolu mi ngi la koy moytuloo. Waaw, sa garab yi di ruus këram ak yépp, yooyu yëpp mi ngi la koy moytuloo ala kulli haal. Waaw, kon bi ci tegu nag mooy prêt de banque moom ba tey loolu ñu waxan ci ndawal gi rek, jullit bi dem ba munta ñàkk daal, xañ na bu ko defee sere am man ko toléré. Waaw, ki daal toll na fooy daal wax dëgg Yàlla gisul moroomu jullitam mu ko lebal lim soxla. Am na ko ko mën a lebal, waaye lim soxla moom mun ñu ko lebal, wala buñ ko ko mënee lebal it diir bi ñu koy fayoo du ko fi am. Waaw, te munta ñàkk dund moo ko njabootam. Waaw, munta ñàkk a def dara lu muy dunde ak yu mel noonu. Waaw, loolu nag la ci gën mooy dem ci boroom xam-xam bi, wax ko sa mbir, mu indi ci ay leeral, waaye yeñ ci war a leer yépp kenn mun ko leeral ci taskiir. Waaw, waaye daal lu mat a moytu la de, rawatina la ko xëy da koy def rek dëkk ci def dëkk ci def ko dëkk dëkk ci rek. Ginnaaw moom mu wóor nga ci kanam banque bi, loo leb ñi jox la, loo leb nga xool war naa taxawal nangam, loola noppi nga dem sosaat la neen taxawal di dem rek. Te yu ci bari moom dëdd bàyyi ko fi rek ñu daal koy doon rek la. Waaw, nga des sa diggante ak sa borom nag ci riba ba Yàlla rëbban ku ko lekk ak ku ko jëfandikoo ku ko seede. Mu mel ni dañ ñëwaat waxtu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.